Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Ñu daal di àddu nag si xibaar actualité yi nga xam ne nag jot na fee ruus. Ki nga xam ne moo di Karim Gueye, boobu ba léegi nag moom moo ngi si kaso bi, kenn nag lijjantiwu ko, kaso bu Sébikotane. Moom mi di Karim nag, Jibi Gueye, Jibril Gueye nekk nag frère si moom, daal dinay àddu si mbirum mu ne mel nag, di wax que ne nag woo na Karim, mais daf koy wax que ne nag juge bi woo na leen ba laaj leen ay question, waaye boobu ba léegi nag ñoom waxuñu leen dara. Moom mi nga xam ne moo di Karim ak Cheikh Omar Diagne, moom ma ngay xam lekk ne nag kii di Karim sax dafa feebar, te nag dañu ko teg loxo ba léegi xamuñu lan ban motif moo tax ñu daal di koy jàpp. Te la ñu ko jàppee, avocat bi di maître Moussa Sarr ma ngay xam lekk ne nag dossier bi dossier politique la. Moom Karim ma ngi am 9 mois ci kaso bi, boobu ba léegi nag kenn xamul ana lan lay dund. Mu nekk ci kaso bi nag, nekk dund gu metti koo xam ne moom mi di Karim moo ngi koy dund. Waaye nag daal dinañuy def lii di demande de liberté d'office pour ki nga xam ne moo di Karim ak Cheikh Omar Diagne. Mu nekk nag mbir mu doy waar. Boobu ba léegi moom mi di Karim 9 weer mu daal di koy am ci kaso bi, ba léegi nag dossier am xooluñu ko, lijjantiwuñu ko, xamuñu ana lan lañ ko téewe. Boobu ba léegi xamuñu lan lañ koy toppee. Kii di Jibril Gueye, frère am, lu ni mel daal dina koy wax. Bu ñu jógee foofu, dañuy des ba léegi nag si wàllum actualité. Président Ousmane Sonko dem nag, ki nga xam ne moo di Serigne Mansour Sy, moom nag daal dinay def ay révélation jëm si digganteem ak kii di Mame Mbaye Niang. Moom nag ma ngay xamle que ne nag kii di Ousmane Sonko dafa def erreur. Ah, ana ban erreur la def nag? Erreur bi mooy que ne nag waru woon tudd kii di Mame Mbaye Niang, ndax nag moom Mame Mbaye Niang nekkul nawleem, waru ko woon tudd benn yoon. Moom Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang du nawleem ba muy def ay déclaration la di tudd turam. Ba tax li mu am nii moom Mame Mbaye Niang, kii di président Ousmane Sonko moo ko may. Kenn xamul woon Mame Mbaye Niang, kenn daawu ko dégg ci langue politique yi, mais depuis rek procès ak kii di Ousmane Sonko am si la ñuy dégg turu Mame Mbaye Niang. Lu ni mel nag kenn waralu ko ku dul président Ousmane Sonko. Moom mii di Serigne Mansour daal, li mu jàpp mooy que ne kii di Ousmane Sonko dafa def erreur, surtout nag si politique. Benn erreur bi daal jàpp na ne moom def na ko, mooy tudd turu Mame Mbaye Niang si ay kàddoom, te nekkul woon yoon mu daal di koy tudd, ndax ñoom ñaar bokkuñu, duñ sax ay niveau. Wàllum actualité nag duñ wax ba pare te duñ des si li nga xam ne nag jotoon na xew démb. Sunu international Sadio Mané démb nag daal di nay marié, takk soxnaas ki nga xam ne moo di Aïssa Tamba. Aïssa Tamba mi nga xam ne nag information yi ñu jot démb nag ñu ngay xam ne que ne nag ay mbokkam wax nañ ko, moom amul benn réseaux sociaux, nekkul nag ku doon taxawaalu si internet bi, amul compte Instagram, amul compte Facebook. Moom mi di Aïssa Tamba nga xam ne moom la notre Nancho Sadio Mané daal di takk. Ki nga xam ne moo di papaam tamit daal di nay def tamit ay témoignages yu am solo si moom. Moom mi di papaam nga xam ne sax dafay liggéey ak Sadio Mané, moo ko yoral immeuble am, maanaam wàllum kër yëpp nga xam ne kii di Sadio Mané mu ngi si liggéey, moom mi moo ko gàddul nag, doomam la daal di takk. Ma ngay xamle kene nag kii di Aïssa Rasoul moom nit ku dal la, ku yem la, te tax nag xamle na ne mokkal na li nga xam ne moo di alxuraan wala wàcc na alxuraan. Moom mi di Aïssa Tamba, lu ne mel la papaam daal di def ay témoignages si moom, di xamle kene nag nit ku dal la daal te ku teewoonoo boppam la. Xanaa nag di leen di ñaanal rek sëy bi daal di barkeel. Ak leneen li nga xam ne nag daal di na si am mooy que ne nag moom mii di Sadio Mané, gannaaw ba mu takkee xale bi di Aïssa Tamba, Sénégalais yi nag ku nekk sa gisin ak say jàngat, foo dugg si Facebook bi ma ngay tocc, ndax kat xale yu jigéen ñi ak garçon yi nag ña ngay kaañoonte ak mbalagante, di waxante ay kàddu yoo xam ne doy na war lool. Ginnaaw ba nga xamee ne nag boobee mariage daal dinay am, même Queen Biz moom it daal dinay génn tamit publier photo wala vidéo nag. Waaye nag moom Queen Biz mi daal dafa mel ni kii di Sadio Mané raw na ko. Lu di mel la Sénégalais yi daal di gis na wuti keneen.
Bu ñu jógee foofu, dañuy dem fële sa Corée du Sud, bitim réew, wàllum actualité, ndax mbir mu doy waar nag moo fa daal di xew, ndax ki nga xam ne moo jiite wàllum kujje ga dañ koo jam ab paaka si baat. Mu nekk lu doy waar nag. Moom démocratie bi nga xam ne nag sonn na lool. Mbir mi nag moo ngi am jamono bi nga xam ne nag doon na amal ak tukki nemmeeku sa ville bu Busan. Jamono bi muy waxtaan ak taskatu xibaar di dox wutali otoom, si la xew-xew bi am. Ay atam nag moo ngi toll si 59 at. Moom nag hélicoptère moo ko rawale. Si ay xibaar, dañ ko defal li nga xam ne nag moo def opération sa capital ba Séoul. Ki def nag lu ni mel, takk der yi daal di nañ koy teg loxo. Moom ay atam moo ngi toll si 66 at. Moo ngi sant Kim. Waaye takk der yi nag ubbi nañu ay l'enquête ngir nag xam ana lan moo waral mu def jëf ju ni mel. Moom mi nga xam ne nag moom lañ jam, moo jëloon nag ñaareelu place si jongante yi nga xam ne nag amoon na fële sa Corée 2022. Ma ngi amoon 47 % si élection yoo xam ne nag premier tour rek lay doon. Ki nga xam ne nag moo ko gagné woon mu ngi amoon 48 %. Foofa tamit benn mandat képp la ñu fay def. Bu ñu sukkandikoo si xibaar yi nga xam ne daal dinañ koy jot, Corée du Sud la mbir bi daal di xewee. Mu nekk nag lu doy waar nag. Dinañ leen toppal yooyu information wàllum bitim réew. Ana mbir mi nag, ana fan la mujjee? Mu nekk nag mbir mu daal di doy waar lool. Bu ñu jugee foofu, dañuy des si xibaar yi ba léegi nag, ndax yi nga xam ne moo di Cheikh Tidiane Dièye, docteur Cheikh Tidiane Dièye mi nga xam ne nag daal dinay jàll si wàllum parrainage validé, bokk si élection présidentielle 2024, nekk candidat. Moom nag daal dinay génn nag si mbir mi nga xam ne daal dinay xew si élection présidentielle 2024, wàllum Conseil constitutionnel li nga xam ne ñu ngi koy xoolee mbir bi, surtout nag kii di président Ousmane Sonko mi nga xam ne nag Conseil constitutionnel dafa lànk ne nag moom mi du mën a bokk si la élection, ndax ab dossier am dafa manqué, matul. Moom docteur Cheikh Tidiane Dièye ma ngay xamle que ne nag mbir mi nekkul dëgg, nekkul yoon, nekkul droit. Kii di président Ousmane Sonko si dëggam la nekk. Normalement dañ ko waroon a bàyyi mu daal di jàll. Lu ni mel nag moom daal dina koy naqarlu loolu, mettitu lu ko fu mettit yam. Moom mi di Cheikh Tidiane Dièye, lu ni mel la daal di xamle gannaaw ba nga xamee ne nag daal di nañuy bëgg a éliminer kii di président Ousmane Sonko. Moom Cheikh Tidiane Dièye daal, lu ni mel mettitlu na ko lool, naqarlu ko fu naqarlu mën a toll, ndax nekkut mbir moo xam ne neex na ko. Réew mi dañoo war a nekk réewum démocratie. Ku bëgg a bokk ci élection yi, ñu daal di lay bàyyi nga jàll, mais diw ak diw laay tànn, diw ak diw ñooy bokk, diw ak diw duñu bokk, loolu nekkul dëgg, nekkul yoon.